Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Comme teer borom téere bii di Majduddin Ibni Ibrahim al Fayruz Abadi rahimahullah dikkaat na ci téere bi, indi baat bi musallathan, te mooy assahaamu wa sihaamu wa suhaamu. Musallas fuñ ko waxee mooy baat boo xam ni xaraf yi yépp a bokk, bu ca amee xëccit ñoo tolloo, waaye xaraf woo ca njëkk maas gaaga day soppiku, moo xam tey mu doon fataa bi yoon ñu kasraka, bi yoon ñu damma ko, waaye xamal ne xaraf bu njëkk woowa saayu maska ga soppi ko rek, maanaama pirima la muy wundu daal di soppi ko. Loolu la ñuy wax musallas. Kon dikkaat na ci baat bi musallathan, te mooy assahaamu, ni la wa sihaamu wa suhaamu. Assahaam wuñu fata siin gi mas ko tàlli kaw, li muy tekki mooy shiddatul xarri wa wahaju, taraayu tàngaay lay tekki ak bërbëreem, tàngaay wu metti kon lay tekki. Danañ ko tekkee tamit xarru sayf, tàngaayu sayf bi, wala xarru samuum, muy tàngaayu ngelaw loolu nga xam ne mooy am jamono joo xamante si ni jamonoy sayf la. Waaw, samuum nag ñu ngi koy tekkee ngelaw loo xam ne day riddi lu gën a bari jóge ko tey goxi Misra yooyu ci jamonoy mai, ci jamonoy weeru mai, loolu la. Waaye li muy tekki daal assahaam mooy shiddatul xarri wa wahajuhu, taraayu aw tàngoor akuk bërbëreem. Mu indi ci tegtal ci waxu Labit ibn Rabia. Labit lu mu wax nee na: warawa dawaabiraha safa wa tahayyajat riixul masayifi sawmuha wa sahamuha. Nee na warama sànni na dawaabiraha safa, mujji suufam. La mbëgg a wax rek mooy bam dóoree la newoon ca kaw suuf sa lépp. A safa day tekki suuf, safa it day tekki comme nin ko xame ak dëkk wala garab gépp garab gu amuk dëkk, waaye fii li muy tekki mooy at turab. Dawaabiraha sifa mooy lépp loo xamante si nii newoon na ca kaw suuf sa bam koy tudde dawaabir, mujjug suuf sa ne ca kaw, newut ca biir waaye ca kaw la ne. Waaye ba nga xamante si ngelaw la riddil na loolee newoon ca kaw suuf sa, daa di riddi, wata hëyyajat, loolee daa di riddi. Te hëyyaja mooy mu riddi, jeqi ko. Riixul masayifi la ko jeqi la mo riixul masayifi, ngelawu sayf, njolloor kii bokk ne riixu sayf. Al masayif jamcu la ci masif, masayif jamcu la ci masif. Waaw, te masif buñ ko waxee mooy palaas boo xamante si ni dañ fay sax jamonoy sayf. Riixul masayifi moom moo riddi ba ngelaw loolu am, ànd ak lan nag? Sawmuha ak continuem. Sawmu day firi boyal ak jur ñu dem, waaye sawmu bu nee la saamati riixu lim ci ne mooy istamarrat, mooy continuer la bañ a taxaw. Sawmuha ak riddem bañ a taxaw, wa sahaamuha akuk lan tàngam. Gis nga foofu liñ fiy tegtaloo rek mooy tàngaayu sawara boobu. Moo tax mu ni la li nga xamante si ni mooy ngelaw li riddi na la ca kaw suuf sa, ne ca ginnaaw suuf sa daa di jóg riddi ànd ak aw lanam ak continuem di riddi, di ngelaw di dem aku tàngooram. Waaye liñ ciy tegtaloo mooy sahaamuha gi nga xam ni mooy tekki aw tàngoor. Wa sihaamu buñ ko waxee bil kasri, nga xamante si ni dañ koo maas tàlli suuf, li muy tekki mooy an nablu wa nishaab, mi tekki mooy bali fitt. Bali fitt ci boppam.
Mooy nab la. Nishaab tamit balu fett lay tekki ba tey. Amr al Bakri nee ñu wax jooju tamit ñu ngi koy askanale Ibnu Faris ba tey, waaye lu man ne xew, nee na Amru al Bakri moo wax wax ji muy tegtaloo, te lu mu wax dani: walaw annani urma bi sahmin taqaytuhu walakinani urma bi gayri sihaami. Nee na walaw annani, soo xamoon ni man kat ca dëgg-dëgg ni urma sànneef nañ ma bi sahmin, ca la nga xamante si ni mooy balu fett nga xam ne moom lañ ma sànni. Sahm mooy balu fett, sihaam mooy jamcu ba. Waaye bu fekkee nag sahm gi nga xam ne moom aw nar lay firi, ab cër, ashum mooy jamcu ba. Kon sihaam gi jamcu la ci sahm gi firi balu fett. Kon ni gis nga, nee na moo buñ ma sànni woon balu fett, nee na taqaytuhu, kooku ma moytu ko. Taqiya mooy mi ngi jóge ci taqiya gi firi ragal Yàlla, mooy ragal sun borom ak di moytu lépp loo xamante si ni du gërëmu ko. Waaye nee na boobaa taqaytuhu, ma moyu ko, walakin na ni, waaye nag la am dëgg mooy urma sànneef nañ ma bi xeyri sihaamin, ci lu duti bali fit. Sihaam gis nga mooy jamu sahm. Waaw, sihaam mooy la nga xamante si ay bali fit. Nee na daal buñ ma sànni woon balu fit, mën naa koo moyu, way laa sax ma yor tungaar, te mooy li ñuy dékkoo, arab di ko wax burqu, li ñuy dékkoo lépp luy ngànnaay. Waaye nag nee na liñ ko sànni moom leneen la lu bokkute ki bali fit. Sihaam gis nga foofu, sihaam mooy jamcu ci sahmu gi firi balu fit. Wa suhaamu, boo xamee ni damma nañ ko siin gi te mooy maasuk lonk, kooku li muy tekki mooy lu aabu shams, mooy yuuti, te mooy bu jamono ji tàngee lool, say bët booy xool ca naaj wa day mel ni ay yuut day bawoo ci kaw di wàcc ci suuf si. Loolu la ñuy wax luaabu shams. Wal aamatu tasmihi kadalika, nee na mbooloo mi yëpp nos noonu las koy tudde luaabu shams. Moo taxoon waykat ba di wax ni taxaalu suhaama bi arjaiha nasabixu xutunin la daanaa di fiiha. Nee na taxaalu dangay njortu, ngi jóge ci xaala gi firi zanna. Nee na dangay njortu asuhaamu, la nga xamante si ni mooy yuuti jant bi ngir tàngooram, bi arjaiha, ca ay wàllam. Wala nga ni taxaalu dangay njortu bi arjaiha, ca ay wàllam, asuhaamu, yuuti jant boobu. Loo koy njortol? Sanabixu xutunin, danga koy njortu rek wëñ yooyu nga xamante si ni bundee dóor la nga xamante si ni mooy ab wëttéen moo cay rote. Nee na wëñ yooyu sewaayu yuut jant boobu moom lay nurool buy wadd, nga xam ne lee fee tamit buñ koy dóor muy wadd, la ca baaxul noonee di wadd nga koy séen. Nee na sanabixu xutuni yooyu te mooy jóorit jooju di wadde ci la nga xamante si mooy wëtteen la daanaa di fiiha, jamono ba nga xamante si ni ka koy jóor wa ilaa ka koy dóor di dindi la ca baaxutam koy dóor. Naadif mi ngi jóge ci nadafa. Nadafa buñ ko waxee mooy yor saaru bant yooyu ñuy yor di ko dóore wëtteen wi ngir li ci baaxut. Naadif moom faa'il, ismu faa'il la foofu. Naadif mooy ki koy def. Nadafa buñ ko waxee, nadafal qutna mooy ma ngay lan dóor di ko wàjji, di ko yéjji ba nga xamante ne lépp lu ca baaxul ca wëtteen wa day wëtteen nag taxuma ci xam lu bari, waaye loolu la bëgg a wax moom. Nee na suhaam yooyu dafa nuroog rek koo xamante si nii dafa yor bantam di dóor la nga xam ne mooy wëtteen wa, wëñ yooyee di ca wàcce, mu dóoree jóg kaw nga gis wëñ yooyee di wàcc noonu muy wàcce noonu. Dafa nuroog lan la nga xamante mooy yuuti jant bi ci jamono ba mu tàngee, muy bàyyoo ci ko ci ay wàllam. Kon assahaamu buñ ko waxee, li muy tekki mooy tàngaayu jant bi. Loolu la assahaam di tekki, mooy siddatul xarri wa wahaju. Waaye bu ne assihaam Li muy tekki mooy ay bali fit, jamcu la ci sëhm gi tekki balu fit. Suhaam nag buñ ko waxee mooy yuuti jant bi, jamono bi jant bi tàngee, boo tollu di ko seen day mel ni day lu mel ni yuute ci wàcc, loolu lañuy wax as suhaam. Suhaam tamit dana firi ab sewaay, addumuur mooy nit ku sew. Suhaam it dana firi ak sewaay, ab jàngoro joo xam day faral di dal li nga xamante si ni mooy gileem yi. Waaye lu man di am moom indil na la loole ni la luaabu shams, te mooy yuuti jant bi lay tekki. Mu dikkaat ci beneen baat musallathan ni la asaqtu wa siqtu wa suqtu. Asaqtu boo xamee ni fataa nañ ko te mooy maas tàlli kaw siin gi, li muy tekki mooy galaas. Waaw, moo taxoon mu tegtaloo ca wax joojee, nee na Ibnu Xashram moo ko wax: wa waadin ka jawfil ayri qafrin qata'tuhu tara saqta fi a'laamihi kalkarasifi. Nee na wa waadin, bari na àllu manding, xur woo xam ni ka jawfil ayri dafa mel ni biirub mbaam noonu muy weexe, suufu biirub mbaam, waaw, noonu muy weere. Qafrin di àllu manding boo xam ni dara newu fa, boo xam ne qata'tuhu dog naa ko man, mooy jaar naa fa jàll. Tara nee na ngay gis asaqto nga xam ne mooy galaas gi wàcc ci kaw asamaan, kalkara sifi mu mel ni dóoriitu la nga xam ne mooy wëtteen. Wëtteen buñ ko dóoree ba pare noonu mu weex tàll, loolu lañuy wax karasif, jamcu la ci kursuf. Kon nee na tara da ngay gis asaqta galaas gi kalkaraasi fi mu mel ni wëtteen wunu dóor ba pare mu weex tàll fi alaamihi ca ay xamleem, te mooy lépp loo xamante si ni day alam. Buñ ko waxee jamu la ci alam, lépp luy xamle ci yoon wi, fii la yoon wi jaar ak yu mel noonu. Suñ ko waxee ci gottu, loola lañuy wax al alam. Kon nee na jaar na ci àllu mbanding boo xam la fa wàcc am neesa fa wàcc galaas gu weex tàll bam koy nuróoleeg wëtteen wu nu wejj ba pare. Waaye asaqt li muy tegtaloo foofu rek mooy athalj. Mu teg ca ni asiqtu buñ ko kasaraata mooy buñ ko maasee talli suuf, siin gi ci suuf mas ko talli suuf, mooy diyaa un naar. Li muy tekki mooy diyaa un naar. Wa ilaa dana tekki tamit diyaa un naar mooy takku-takku sawara, wala dana tekk asharaara te mooy ferñeent yi bawoo ci sawara. Waaw, siqt jamcoom mooy asqaat. Moo tax mu tegtaloo ni la wa siqtin ka ayni diiki aawartu saaxibi abaaha wa hayyana li mawqiciha wakra. Nee na wa siqtin bari na takku-takku sawara wala ferñeent woo xam ni wala takku-takku sawara, ndax lim koy nuroo leen ni ka ayni diiki mel ni bëtub lan la nga xamante si ni mooy ginaar gu góor séq. Waaw, goo xam ne aawartu aal naa, mi ngi jóge ca aawara. Waaw, mooy jox nit dara ngir mu delloo la ko, loolu lañu. Waaw, nee na boo xam ne aawartu aal naa saaxibi sama àndandoo abaaxa baayam laa ko àll. Ne tàkk-tàkk boobu di nuroog bëtub séq, aal naa ko lan sama àndandoo bi, baayam laa aal sama ànd alu mukk, waaye baayam laa ko aal, baayam ci boppam mooy aal naa ko xal ya ca boppam, ndax xal yaa ko jur. Wa hayya naa nee na ñu waajal ca li mawqiaha ci nekk waayam boobu wakra, foo xamante si ni danan fa mën a daal di dugg. Wakr wala wakara mooy foo xam ne saxuwaay la, liñ ko gën a xamee ci bàyyi ma yine nag niki seenu duggukaay. Waaye nee na foofu nga xamante si ni xam naa day àll, mu fexe ba am fa ab tàkk-tàkk nag, waaye yëmut ci tàkk-tàkk ba ay xal ci boppam may jur tàkk-tàkk. Nee na Laa ko àll waxaya naa ñu waajal ci nag palaas boo xam danañ fa mën a daal di dugg. Waaye foofu tegtal bi nag mooy wa siqtin, te mooy takku-takku sawara googu ñuy wax siqt. Wala nga ni ferñeent yay bawoo ci ay xal, wa ila takk-takk bay bawoo ci ay xal, bu mu ci mën di doon siqtu lañ koy wax. Wa suqutu bi domm, buñ ko dommaata mooy buñ maasee lonku siin gi, mooy alwaladu li gayri tamaam, mooy doom joo xam ne matagut. Li ñuy wax janiin, waaw, li ñuy wax janiin, doom ju ne ci biir nday bu tabbee ca biir biir ba rek bam leer ni ñu ab ëmb nga fa nga xam ne matagut, doom jooju la ñuy wax, moo xam góor la moo xam jigéen, suqutu lañ koy wax. Ak suqutu moo taxoon mu indi waxu woykat bani fa shabbihna rasabna alxabiati id toma bi suqutin taradda bayna aydi alqawaabili. Nee na fa shabbihna, nuroo leenan ñoom jigéen ñooñe, rasabna alxabisati boppub xabiati, boppub doom ju nëbbu jooju ca biir, id toma ba nga xamante si nii nag sàkk na. Waaw, nga xam ne daa sàkk, xëy na daa kon daa mënta génn ca génn waay ba moom doom ji. Nee na bi suqutin, ci doom joo xamante si nii nag matagut, boo xam ni teg na ca taradda alkuna bayna aydil qawaabili, ci diggante loxoy ña nga xam ne ñooy rewlekat yi. Qabila suñ ko xamee rewlekat, alqawaabil mooy jamu ba. Nee na doom jooju nëbbu ne lu sakk ca biir ba mujj nag daal di alku ci loxo yi ña koy rewle. Waaw, kon suqutu mi ngi noonu, li muy tekki mooy doom ju matagut bu nee ca biir ndub ndey ja, moo xam góor la moo xam jigéen. Suqutu moomu jamcu la ci suqooto, suqootatun mooy mufrad ma. Kon asaqtu buñ ko fataa la muy tekki mooy galaas, ab nees comme niñ ko xamee. Wa siqt li muy tekki buñ ko kasra mooy takku-takku sawara, takk-takk bi bawoo ci xal yi moom lañuy wax siqt, wala nga ni ferñeent ya ci bawoo ba tey siqt lañ koy wax. Waaye bu fekkee suqutu, bu fekkee siin gi dañ ko domma, la muy tekki mooy doom ju matagut ci biir.